Sa waay ji, sa xam-xam rëyut de. Yow da ngaa yeew sa bopp ci sa biir yi wax te xamoo ko. Sa ndey ak sa baay yi nga xam ne dañoo nekk ci yow 9 weer, nga ne dafa jënd ordonnance. Kan moo ko jaay ordonnance bi? Kan moo leen takkal sëy bi? Du réew mi? Kan moo leen sàmm bañ tala sëy ba nga li ëmb? Réew moomu sàmm sa ndey ak sa baay, ñu di ko xeexal, nga ne sax bul dem ndax sa ndey ak sa baay dañ laa tere. Ñoom su leen Yàlla nattoo wala seen bëgg seen bopp wala ñàkk xam ne seen réew buñ ko bu seen réew mi jagutoon duñ fi tal takkante. Am na réew yu bëri am nañu bëgg a takkante taluñ ko. Am nañu takkante takk ba yeggut, am nañu ëmb ëmb ba yeggut. Am na réew yoo xam ne fañ doon jëndee ordonnance, guerre ba yàq na ko ba doom yi ñu ëmboon dañoo yàqu. Am na réew yoo xam ne ci hôpital yi la gone ya doon dee. Te wax ju mel nii moo ko waral. Gàtt xel weesuwut sa ndey nga jëm ci luy defar ndey yi sa ndey ak sa baay yépp. Réew mi moo jur sa ndey, jur sa baay, sàmm leen bañ mën a tal ba nga judd ci yow. Réew moo nar a yàqu, baatu réew mi yàqu lañ war a wax. Réew mooy ndey sa ndey, mooy ndey sa baay, mooy sa ndey, mooy nar a nekk ndey say doom. Nga ne ci biir réew mi réew muy yàqu, nga ne yàgg sa ndey ak sa baay tere la nga toog. Ñu ne Cheikh Bara Ndiaye na ni Yàlla nee na nangam. Yàlla li muy wax ne daf ne na nga jaamu sa ñaari, na nga jaamu Yàlla teg ci sa ñaari waajur, diggal leen ci lan? Question wu nag di dër bu ne ñu ne ndax gis nga ca doomam. Waa léegi li may posé question mooy gone yi, nit ndax lu muy dugg rek ba tax ca gisee doom yi ay dëkkandooram doog caa dugg? Ndax nit lu muy dugg rek ba tax wala ba tax nga ca gisee doomi kala woo. Ñaata nit nga xëyal seen tool te seen doom yi ñëwuñ, kenn du fa góob ba ngoon. Xam nga wax boo ko bëggee yàq rek nga yàq ko. Bëri na loo xam ne ka ca nekk baayam newu ca, ka ca nekk doomam newu ca. Waaye loolu tekkiwul nag ne li muy wax njariñ sa njariñ la. Wala yow lépp loo xam ne gisoo ca doomam rek, donte la sa njariñ, da ngay toog ba doomam dugg ci. Loolu ak wujje la. Nit ku baax du wujje. Ñépp mënuñoo bokk nekk ci lenn. Te gone yi ngay gis ñu ne ci yépp, seen bàyyi newuñ ci politique bi bañ di leen ci tëj kaso. Defe naa am nañu expliquer loolu. Beneen bi ci des mooy dafa am loo xam ne duñ ko xoolee foofu. Ñu mel ni yéen rek ci yàq waxi jàmbur waroon na nekk ca bopp ba, ànd ci li defar réew mi. Nit di defar, di ñaax nit ñi, te lu nekk dafa am leader. Yàlla defut ci xel yi ñépp lépp. Dafa am ñu def ci seeni xel lenn, ñu génnee ko di ko waxal doomu aadama yi. Am réew buñ ko yoree teg ko ci démocratie ba jox ko jëmm, waa ji ñëw faagagal démocratie ngir intérêt personnel am, ñu maslaa mu të, ñu naxante mu të, ñu wax dëgg mu të, ñu won ko luwaay mu të, ba xeex sës fa. Képp ku xeexut doo gor. Parce que bi ci njëkk mooy doomu aadama bëgg-bëggam dong lay doxee ci kaw suuf. Bëgg a jaamu Yàlla jaamu ko, bëgg a togg togg, bëgg a julli julli, bëgg a sëy sëy, bëgg a tukki tukki. Bëgg-bëgg yooyu moom moo la tax di déplacé wu suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Lépp looy def ci bëgg-bëgg la tege. Waa nga bëgg-bëgg jox nit ki réew mi, mu dem ba mu yàgg mu bëgg a soppi sa bëgg-bëgg ne léegi li nga ma joxoon joxaatuma la ko. Yow léegi lan looy def leneen lu gën a nekk farata loolu? Kenn ku ne da ngay toog rek mu ne la damaa bëgg a nelaw yi, ma ngay dem ci la mu bëgg. Damaa bëgg xëy tukki, ma ngay dem ci la mu bëgg. Dama bëgg a lekki, dama bëgg a takk jabar, dama bëgg a sëyi. Baatu bëgg ci la doomu aadama yi doxee. Boo demee ba li nga bëgg ngeen tëral koy sart sa diggante ak nit, nga dem ba mu bëgg laa xañ sa bëgg-bëgg, boo nga xam ne boo ko bañut yaa xar yi ci kër gee yem. Borom xar yi day toog moom nekk ko mu dàq yëpp dugal ci gétt gi tëj, benn xar dootoo am bëgg-bëgg. Léegi bëgg-bëggu kan ci lañ taxaw bañ duggee ci gétt gi ba ñuy génn wëri leneen, ci bëgg-bëggu keneen fa dugal lañ ne. Soo ko nangoo doon nag sa problème la, waaye bul ko yàqal kenn. Wàjjur liñ koy toppee nit danga koy topp ci xam-xam. Boo amee wàjjur woo xam ne xam-xamam xàggut ci ne réew mi di yàqu moom moo ko toroxal, moo tax nga judd xamoo liggéey, moo tax ñuy jaay koom-koom réew mi, moo tax président bi toog fi ndax moom ma ngi noos, sa waajur yi torox, dëkk ba nga ne amul dara, te nga xam ne lee koy dindi, bul déglu sa waajur ca loola. Parce que yow yaay responsable sa doom yi ñëw ëllëg, yaay responsable bu réew mi yàqoo. Ñoom màggat nañ te seen xam-xam néew na ca. Bëgg guñ la bëgg nag bul ca baase, bëgg guñ la bëgg bul ca baase. Liñ lay bëgg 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 ku ko raw nga war a bëgg sa doom, te bu réew mi jagut ci musiba la sa doom yi fekk réew mi. Te yow dèjà yaa ngi ci musiba sax, ndax réew moo xamante ne ka ko jiite day toog ba mu neex ko mu jàpp ay gor di leen toroxal, te mënoon nga caa bokk, mënoon nga caa bokk, sa baay mënoon na caa bokk, sa yaay mënoon na caa bokk. Mu wóor la ne kër la jëm, xaw ma àll la jëm, kanam la jëm.
Nga war koo xeex ji, sa waajur ne la toogal, nga toog, da ngaa tàppet. Yow sa waajur mën nañ ko wax ne tàppet, dafa xamut li xew, waaye yow xam nga li xew, déglu nga Cheikh Bara Ndiaye, déglu nga keneen, te léegi rajo wóor na leen ne njiit li fi de ci ndëng la taxaw suba ak ngoon. Soo lànkee bañ a dem, da ngaa ragal. Képp ku la teree dem daa amut xam-xam comme ni sa baay. Yéen ñaar yem képp, ndax sa baay lu mu bëri bëri pexe mënta defar réew. Ci réew mi la juddoo, réew mee ko yoroon, yar ko, iir ko, aar ko, màggal ko ba mu màgg ba mën laa takk. Sa 9 weer yooyu mu lay limal ne dañ la ci ëmb, jàmmi réew mi moo tax ëmb ba yegg, jàmmi réew maa tax ëmb ba commencé, jàmmi réew mi ci ngay juddoo ba nekk mag. Kon jàmmi réew moom lu koy salfaañi, yaa ci responsable pour gone yi ñëw beneen yoon. Nañ bàyyi yàq waxi ko amul xam-xam, da ngay noppi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.